Dal leen jàmm, seen taxaw seetlu ñëwati na ginnaaw bañ defee tour du net. Dañ koy tàmbaleeg mbiru ministre de la Justice Malick Sall. Moom nag nee na ay li jot a xew fii ci Sénégal nekkul kenn ku dul ñoñu Ousmane Sonko yi. Mu ngi ko xamle foofee ca Matam, ab tukki nemmee ko bu mu defoon. Nee na luy njéeg rek luy njaag, jàppale ne Ousmane Sonko ak waa këram la. Nee na li fi xewoon ak ñi dee ñëpp, mbir mi ñoom ñoo ko causé. Waaye nag ministre de la Justice defaat na ab beneen génn ginnaaw ba mu fi génnee woon foofee ci waa France 24, di xamle ne ay mbër ñoo génn di kaas. Waaye génnaan na ca beneen wàllaa ba di wax ne waa kër Ousmane Sonko ñoo waral lii yëpp. Mbir moomu nag moo nekk à la une show defee tour du net. Lépp daal waxu Malick Sall moomu, ministre de la Justice, ab sortie bi mu defoon foofee ca fi nga xam ne mooy Matam, tukki nemmeeku. Waaye gis nañ waa Benno Bokk Yaakaar bu Pikine dañu doon woote li nga xam ne mooy assemblée générale, waaye mujjul antu, ndax nag ba tollee fi nga xam ne moo nekk ci mbiru Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xam ne Abdou Karim Sall génnoon na di wax ba toll ci li nga xam ne mooy Ousmane Sonko rek du jote tudd turam rek, gis nañ ne saisi dafa yëngatu, dóorantey jóg. Waaye gis nañ ne ndaw ñi nag ñu ngi xam ne nag ñoom ànduñ benn yoon ci li nga xam ne moo nekk moom lañ taxawee mbir moomu, moo tax coow li bëri foofu lool lool. Waaye gis nañ Jean Paul Dias nekk bàyyi ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, jotoon na dem Touba defe ji li nga xam ne mooy tukki nemmeeku. Nee na nag mbirum li nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr, nañ ci këccëb ki nga xam ne mooy Macky Sall, ndax Macky Sall amul jotu naan day comploter ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax tal na leneen. Nee na daal moom xelam bu gàtt si lu mu jàpp, mbir mi dañoo bëgg a tooñ Macky Sall rek, waaye Macky Sall tal na leneen loolu naan day comploter ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko, ndax loolu jàpp. Waaye gis nañ nag ca beneen wàllaa ba ki nga xam ne mooy grand serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne, moom nag indi na ay xalaatam ci li nga xam ne moo jotoon a xew fii ci Ndakaaru, di xam ne rek ne mbir mi nu mu nekkee rafetul benn yoon, ndax nag nee na politiciens yi dañu war a xam ne moomuñu réew mi, ndax saa su nekk rek ñoom ñu ngi teg li nga xam ne moo nekk seeni bëgg-bëgg wala di yëngal réew mi. Te nee na àndul benn yoon ci li nga xam ne yàq bi nga xam ne jot na xew fii ci Ndakaaru ak lu ko wër. Nee na daal moom rafetlu ko benn yoon, te nee na nit ñi dañoo war a respecté li nga xam ne mooy justice suñu réew, tamit wóolu ko ba pare. Tamit nee na képp koo xam ne justice da laa woo rek da ngaa war a dem uy ji, loolu moo nekk yoon, waaye jarul ñu nekk naan dañuy salfaane li nga xam ne moo nekk les biens publics wala di yàq li nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Bu ñu jógee ci loolu nag, ñu waxtaanee ki nga xam ne mooy activiste bi di Ousmane Tounkara nekk foofee ci Amérique. Ousmane Tounkara nag yàggul dara déggoon ngeen ne FBI dakaa jot a jàpp, waaye nag ñu ngi wax ne dañ ko war a àtte le 31 mars bii di ñëw, ginnaaw yenn tuuma yi nga xam ne jot nañ ko teg ci ndoddam. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy waxtaanee ak mbiru Assane Lopy. Assane Lopy nekkoon ab ndaw bu siiw fii ci Sénégal ay jamono, nekkoon koo xam ne da doon fooye li nga xam ne moo nekkoon ay millions, waaye tamit di fooye ci hôtel ak oto yi rafet yi. Moom nag génn na foofee ca Seneweb, indi ay leeral ci mbir moomu noonu, di xam ne moom à l'âge de 12 ans la commencé am envie pour am xaalis, waaye tamit nekk koo xam ne dafa jàppee boppam ne dafa war a nekk ko am solo ci réew mi. Waaye tamit nee na ba muy am 16 ans rek moom am na li nga xam ne mooy 100 millions. Moom xaalis daf ko yàgg xam, xam ni ñuy utee xaalis, ba pare muus yàgg fréquenté li nga xam ne moo nekk ay kilifa. Moom nee na te loolu suñu borom may na ko xel moo xam ne saa su nekk rek xam na nan lay lijjanti. Ñu daanalee ko Thione Ballago Seck mi nga xam ne moo wuy ji woon boromam dimanche bee ñu génn. Boobu ba tey nag sénégalais yaa ngi koy rendre hommage, ndax ñëpp wax ci benn la, Thione bu baax bi, Thione bi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy jooyto noppeegu ji. Waaye gis nañ foofee ca 2S ki nga xam ne mooy Aby Ndour, jege woon rek ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck ndem si yàlla. Moom nag mu ngi xam ne fu mu ne nii du heure ruube, du heure kaf, mooy heure bi ñu nekk ni mooy heure jege li nga xam ne mooy njabootu ki nga xam ne mooy Thione Ballago Seck, waaye jege Wally Ballago Seck, dimbale ko ba pression bi wàññeeku ci moom, waaye jege li nga xam ne mooy njaboot bi. Nee na ñenn ñi nga xam ne ñooy wax yenn wax yi di ko jëmale ci Wally Ballago Seck wala Youssou Ndour, nañu arrêté, ndax Youssou Ndour waajur la ci Wally Ballago Seck, daf ko war a jege, te su ko jegee daf ko war a jege. Nee na nit ñi nañu bàyyi yàq, arrêté yenn wax yi bon yi nga xam ne dañ koy wax. Nee na àdduna amul solo te dee bi dafa gaaw, tax ba tax na rek kenn ku nekk li ngay wax rek war nga xoolaat ci yàlla bu baax a baax. Te Thione Ballago Seck fu mu ne nii dañoo war a dimbale li nga xam ne mooy njabootam, rawatina ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. Mbokk yi, nes tut ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour, ñu ñëwaat.
Xottu gerte ñu may bëgg a dëkkaloo fu ma dëkkul. Ku ma respecté wul, ma respecté suma bopp. Bii mooy dernière fois bu may indi démenti. Na ngeen xàmmee ak di ràññee baat bi. Waaw, te nee naa leen saay bu may wax, man Barthélémy Dias, damay wax ngeen di gis suma kanam. Dama bëgg ngeen ànd ak seen xel te ngeen di dégg dàcc. Le 5 mars 2019, fii ci réew mi, nit jël na suma baat di ko utiliser, ñu génne élection présidentielle, ñuy woote ay fitna. Ma ne leen du suma baat. Luñ ci namoon mooy jàpp ma, rab ma ci kaso bi. Ñu dawaat ba le 8 octobre 2019. Yéen ñëpp ngeen dégg fi le 8 octobre 2019, ngeen déggaat nit jëlaat suma baat di ma bëgg a dëkkaloo fu ma dëkkul. Ma defaat encore démenti te ma biralaat encore wax ji. Le 10 février 2021, biig rek la woon, ñu jël suma baat bëgg ma dëkkaloo fu ma dëkkul, jël baatu ku ilif jàngu bi ci Sénégal di ko imiter pour nekk waaw Monseigneur Théodore Adrien Sarr moo yëkkati kàddu yi, te ñun ñii ñu xam ne ni que loolu dëppul ak dëgg. Ñu dem ba jël baatu maître Ciré Clédor Ly di avocat wu Ousmane Sonko, ne lii la wax ci Ousmane Sonko. Bii mooy dernière fois bu may indi démenti. Bépp Sénégalais laa wax, sa xel Wala sa bopp xaw woyof ba ñu koy fooye, ba nga bëgg a gëmloo ni que waa damaa dégg baatu Barthélémy Dias. Yow mii, na la Yàlla may xolu muñ. Ñuy jël suma baat di ko bëgg a utiliser, lu ñu namm ci loolu mooy jaxase ma ak Ousmane Sonko. Yenn Sénégalais yi, wax naa leen fan la Ousmane Sonko tollu ci man, te man dama koy assumer. Wax naa leen Ousmane Sonko maa ko bëggal suma bopp, te amul kenn ku ma dëgg Sénégal may wax ci ay waxu ay caaxaanu ay xawma ay affaire ay Sweet Beauté. Jot boobu awma ko, parce que man kenn du fooy suma xel. Ëllëgu Sénégal moo ma ñor, moo ma tax a jóg. Kon nag ay fake news ak xawma ay waxu ay caaxaan ay réseaux sociaux du ma ci dugg. Te fu may daanale ci wax bi, dama ne benn violeur kese képp rek dong moo am Sénégal, mooy kuy violer seen àq ak seen ay yelleef, mooy kuy violer seen ëllëg, daanaka di violer la constitution du Sénégal, ak ku nga xam ne ni mooy violer les lois et les règlements de ce pays. Kooku, c'est le seul violeur dans ce pays. Nee naa leen lu ma xalaat ci Ousmane Sonko. Ku ko mën a gëm nga gëm ko, ku ko mënul gëm na la Yàlla may xolu muñ. Te ku ma dégg, na ngeen jàppale Ousmane Sonko, parce que ku jar a jàppale la. Fa laa mën a yem ci wax ci. Bu ci des nag, mbokk yi, maa ngi ñaax ñépp ñu bokk ndey bokk bàyyi. Fu ñu jëm, ku bëgg a dem dem nañu, ku bëggul dem dem nañu, parce que Sénégal kenn moomu ko, du moomeelu kenn. Et je reviens à ce que j'ai dit: il faut une unité. Et à ce titre, j'invite tous les Sénégalais à faire preuve de patriotisme et de responsabilité. Il n'est pas, une fois de plus, l'heure de prêter le flanc ou d'être faible d'esprit. Kon nag mbokk yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéglu tamit ñëpp, di jox tamit dig ndaje askanu Ndakaaru. Di ngeen ñu gis, di ñu dégg ci gox goxaati biir Dakar. Je le répète, nous sommes candidats à la mairie de Dakar. C'est notre responsabilité, c'est notre choix. Et avec le peuple de Dakar, nous allons redresser une fois de plus la barre. Je rappelle que Dakar n'est pas négocié, Dakar ne disparaîtra pas. Le maire de Dakar ne sera pas non plus nommé par décret présidentiel. Et à ce titre, nous tendons la main à toutes les forces vives de la nation, forces politiques, forces de la société civile, forces syndicales, pour mën a bokk ndey bokk baay. May biiralaat wax ji, mais ci insister waat, foofu lay daanelee: il faut une unité pour élection locale, pour loolu mën a doon benn test pour élection législative. Loolu mooy tax ñu am cohabitation, mën a imposer suñu amnistie ak mën a imposer suñu ay non-lieu ba ñëpp mën a bokk, ndax tamit askanu Sénégal mën a tànn seen njiit. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, li leen fi gënoon a indil seen taxaw seetlu du jour. Ginnaaw bañ leen sante, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.